Baax baax rek booy, man xam naa ne li ngay wax ni soo baax nga booy.
Non, booy bi tey dafay jàll rek ma jël ko.
Waaw, bu jaaree. Voilà. Booy yaa ngi nii nag, léegi demal nga takk
Booy bi dama koy jël.
Demal, demal wala sa preuve.
Pardon waay. Ça va? Yaa ngi si jàmm? Fii comment ku fi jaay glace fii? Glace ah? Ah. Après naa la woo. Non, boy loolu. Dama ko takk pipe bi laa def.
Kalakanda.
Ah, boy bi mooy loolu. Boy bi xajul sama kaw yow tamit.
Sib naa loolu booy, dama doon testé rek gaan, xam naa na koy matal gaan.
Non, boy maa moom du kii sax.
Non booy, da ngay iri pawnal, da ngay pawnal booy. Xam naa ne booy bi instant bii nii xam naa ne gisoon. Waaw, yaa ma gën a xam doy la galax bi.
Gis nga loolu. Jarul nga koy woo.
Pardon ah. Ça va?
Ça va.
Mais kontaan naa si yow de.
Ci lan?
Mais sama bro gaan booy li nga matal instant bi suñu futur femme.
Sa ban bro?
Sama bro, sama zim xuloo gaan wala bro. Waaw. Waaw.
Ñu laaj ma glace léegi, fu ñuy jaayee ci glace?
Mais seetal wala la. Glace.
Fu ñuy jaayee glace la ma laaj.
Ay, boy bi nangu na. Boy bi nangu na lu ma wax. Ay, nee naa la wàccee naa ko. Ah?
Merci, wàccee nga waaw. Da loolu xanaa sa yaay da laa si yónni glace wala da ngeen am full glace?
Non, du loolu. Ah, da laa wax waxu glace bi. Non, boy bi mooy loolu. C'est que dama ko ne su ma lay seet si ngoon dama lay andaaleel glace. Frigo.
Yow tu m'as bien. Booy yow ragal naa la. Ndeke yow ni ngay joobee yow da nga ragal jigéen.
Bu teg loolu gaan, sama gaan nga boy bi xam nga ni mooy loolu.
Mais boo ragalee jigéen baa ma ñëw appliqué booy gaan moo gën ngay ne fii di sóob.
Ay, boy bi du dara waaye yow.
Waaw, mais du dara, nga dem laaj ko fiy jaay glace la lay doy glace, glace sa xol bi ngay glace ay booy booy man ragal naa la nag booy.